Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mi ngi dikk ci Alfayruz Abadi, ñu gën koo xam ci Majduddin, ca musallasam ba tey mu ni alxamru walximru walxumru. Tey nag baat bim indi musallasan, faa u baat ba la maska yi di maska gi di fa soppikoo, maanaama it di fa soppikoo, te mooy alxëyna. Kon alxamru suñu maasee xëyna gi maskak tàlli kaw muy fata, li muy tekki mooy almaul kathir, ndox mu bari. Wa yustaamalu dalika fi rajuli alkarimi alkathir alata. Danañ ko jëfandikoo ba tey ci waajoo xamante si ni ku tabala di joxe lu bari, koo xamante si ni ab tabla day joxe lu bari, danañ ko jëfandikoo ci loolu, daal di kooku kat xamr, ku tabala, ngir ni muy joxe mel nim ndox muy daw. Danañ ko jëfandikoo it ci fas wu mën a daw, ngir dawam googee ñu koy nuróoleeg alxamr. Waaye cosaan li muy tekki alxamr mooy ndox mu bari. Moo taxoon Kulthum Ibnu Amr, ñu gën koo xam ci Itaabi wala Utaabi wala Utaabi bokk, moo doon wax: axaddani almaqaama alxamra in kaana garrani sana xullabin aw zallati alqadamaani. Nee na axaddani, xuusloo na ma. Loolee ko xuusloo mooy la nga xam ne in kaana garrani, la ma wor, te la ko war du lenn lu dul almaqaama alxamra, mooy yéegukaay daraja joo xamante si ni dana ca doon na ca xaar alxamra, ay may yu bare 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 bari bari. Loolaa ko wor ba aw dallatil qadamaani, ba ñaari tànkam sax tarxiis. Waaye loola ko wor du dara lu dul sana xullabin, lu dut aw lerxati wala aw lerxati sana barqihi la ca namm, mooy lerxati wu xiin woo xam ne melaxu xiin woo xam ne xullabin woo xam ne day xiinaka melax rek waaye du taw. Xullab buñ ko waxee ci taw moo ciw xiin, mooy xiin woo xam ne day melax ak def lépp ba ñëpp ni day taw waaye du taw, comme ne ko Ibnu Durayd di doon indee. Waaye liñ soxla foofu mooy alxamr. Alxamr li muy tekki mooy am ndox mu bari. Jëfandikoo na ko fii tamit ci may yu bari yoo xam ne seeni woon na ko, loolaa ko wor ba mu jàdde, ndax loolu ma ngi ko doon wayal Haruna Rashid ma doonoon amiru jullit ñi booba, ba ngay dem sax ba naan ko: atatruku ni jadban fi sankiya, ndax danga may bàyyi ma ñàkk, te nga xam ne yow sab lay rek, saw lay comme layum ndox. Lim ko bëgg a wax mooy sag may gu tuuti rek mën naa tax ma am. Waaw, waaye liñ ci soxla mooy alxamr. Alxamru li muy tekki kon ndox mu bari, almaul kathir. Danañ ko jëfandikoo ci tab ak may gu baree bari bari, danañ ko jëfandikoo ci fay wu mën a dawit, waaye li muy tekki dëgg-dëgg daal mooy am ndox mu bari. Wala ximru, su fekkee nag maas nan xëy ne gi mask ak tàlli suuf, ñu koy wax kasra, li muy tekki alxiqd fi sadr, ak nooneel gu nit denc ci dënnam, fesalu ko waaye mi ngi ma ngay guñ-guñi, ma nga mu denc ci dënnam. Waaw, ma nga mu denc ci dënnam. Loolu la waykat ba doon wax naan: wajaa kitaabun min amirin tabayyanat. Fii nag moom jabbanat la fi def, waaye tabayyanat loolu mooy li wér, ndax dama fàtteeti ku musallas yi kenn moo ci def at tasxiix bi, bokk na ca bayit yam indi ci ni niñ ko binde fii du noonu, waaye tabayyanat la. Wa jaa kitaabun min amirin tabayyanat lana fi nawaxihi saximati wal ximru. Nee na wa jaa, kooku nu may rii moo doon wax ni wa jaa, nee na dikkal na, dikk na bokk kitaabun, ab leetar, min amirin, ci njiit loo xam ni tabayyanat, leeral nañu. Jabbanat nag li muy tekki mooy ragalloo nañu, mi ngi jóge ci tajbiin, jabbanat, jabbana u jabbinu jabbin, loolu li muy tekki mooy ragalloo. Waaye tabayyanat, ko xam leeral na lanaa ñeel ñu fi nawaaxiihi, ci ay wàllam, assaximati, ya nga xamante si nii moom lañu nëbbale ak nooneel.
Wal ximru akuk mbañal gum ñu nëbbal. Sa xiima li muy tekki mooy ak mbañ gula nit nëbbal. Ximru tamit li muy tekki mooy ak nooneel gula nit nëbbal. Ba tey sorewuñ, bu ñu amee farq tamit bariwut. Mooy li ñu wale sa xiima mooy li arab di wax daxiina, mooy du la nit ne nëbbal ci mbañeel. Waaye ximru foofu lañ fi soxla, mooy nooneel gu nit nëbb, gu la nit nëbbal ci ab dënnam, teel la ko, feeñalu ko, waaye nag mi ngi doon lu mu nëbb ci ab dënnam. Waaw, loolu mooy ximr, moom la indi daan ni la wal ximru. Kon ximr li muy tekki mooy ak nooneel gu la nit nëbbal fi ci dënnam, alxiqdu fi sadr. Bu fekkee alxumr ñu maska maska ak lonku xëyni gi, te mooy al damma, alxumru alrajulu alqalilu alxiila alladi lam taxtanikhu tajaribu. Nee na mooy waajoo xamante si ni ku néew pexe la. La ko waral mooy moom jonjoowut ak lan ay tajaarib, ay preuve yoo xamante si ni dund bi yàgg naa ne ci dund bi ba am ci ay épreuve yoo xamante si ni li ñuy wax ak tajaarib, ay jànkonteeg njàkka jànko yàgga jànkonte ak dund bi di jonjoog moom. Gis nga lim lay wax foofu, taxtaniko mi ngi joxe jone jóge ci ixtinaak. Ixtinaak mooy jonjoo, waaw, mooy xumru. Moo tax dañ koy téye firee ba tey lim doon naïf ne français yi di wax, mooy ku naïf, koo xamante si ni du ab dox. Tajaarib mooy ab dox ci dunya, di am ay tajriba, di am loo xamante si ni da koy def, di jéem muy sotti, lii di sotti ba mu mujj loolu may ko xam-xam boo xamante si ni, te xam-xam boobu mooy gën a dëgër, ndax xam-xamu lan la? Pratique la boo xam danga koo jëfee ba xam ko. Waaye nit koo xamante si ni jaarul fu mel noonu la ñuy tuddee alxumru, ku naïf, koo xamante si ni ku tuppent la, koo xam ni ay tajaarib amu ko. Waaw, moo taxoon mu ni anaatan wa xilman wa intidaaran bihim gada fama ana bilwaani wala daraci alxumru. Nee na anaatan mooy teey, wa xilman ak lewet, wa intidaaran ak mën a xaar, wa intidaaran ak mën a xaar, yooyu yëpp nee na moom jikkooma. Wa intidaaran bihim ak xaar leen, gadan ba ëllëg, nga xamante si ni mbir mi du ci yàkkamti dara, mën na leen a xaar ba ëllëg. Fama ana bil waani, nee na nag duma ko néew doole. Waaw, waani mooy koo xamante si ni ab ragal la, wala mutadallilun muxaadi, koo xamante si ni dafa ragal wala dafa day toroxlul ay noonam. Nee na nag moom du kooku. Wala darai, nee na tamit duma koo xamante si ni ab ragal la, mooy aljabaan. Waaw, nee na du ku néew doole te mooy alwaani, waaye nee na tamit du koo xamante si ni ab ragal la, waaye du koo xamante si ni xumru la, doo xamante si ni moom dafa ñàkk ay tajaarib, dafa naïf, xamul dara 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 ci ay kii. Nee na du kooku. Ndax jëlee Amr ibnu Basir, Umar ibnu Bashir doon na nettali ni waaye ci Azd nettali na ne Abdul Malik ibnu Marwan moo bind Xajjaaj danni ko: innama mathali wa mathalu ahli al iraqi kama qaala al awalu. Sama man ak waa Iraq ni ñu men comme ñu njëkk ña, arab yu njëkk ya lan doon wax rek. Fa inni wa iyahum kaman nabbaha al xata walaw lam tunabbah batati tayru la tasri. Nee na man ak ñoom dafa mel ni koo xamante si nii dafay bàyyi xel li ñuy wax eagle. Waaw, nga xamante si ni mooy mel ni benn avion buy naaw noonu rek, ñu koy bàyyi xel. Nee na buñ ko dul woon bàyyi xel, benn picc do naaw, ndax dañ koy bàyyi xel ba xam ban heure lay jóg ñu mën a naaw, ban heure la du jóg Ñu mën a naaw heure ba muy jóg ñu toog. Mu teg ca daan ni anaatan wa xilman wa intidaaran bihim gada fa ma ana bilwaani wala dara al gamr. Nee na man ku teey laa, ku lewet laa, ku mën a xaarit ba ëllëg laa, duma koo xamante ku néew doole laa, waaye duma ragal, duma koo xamante si ni may toroxlul samay noon, waaye duma koo xamante si nii tamit ku ñàkk xam-xam laa ci ay mbir. Loolu la dem na ba naan ko azunnu surufa dahri bayni wa baynahum taxmiluhum minni ala markabin asiri. Jàpp naa ni soppikuy jamono sama digganteeg ñoom dana leen indi ba ci waruwaay wu mitti pour ma dajeeg ñoom, xeex ak ñoom. Waaye loolu indi wuñu ci, waaye day leeral wax ji arab yu njëkk yee ñoo ko daan wax, waaye Abdul Malik ibn Marwan jëfandikoo ni ko ci digganteem ak waa Iraq ba muy wax ak ñoom. Waaye li muy tekki foofu mooy alxumru lañ ci soxla, te mooy koo xamante si ni ku ñàkk xam-xamu àdduna la, ngir ni dafa ñàkk ay épreuve, mooy jëflante jonjoog àdduna bam jàngal ko lu bari, loola la ñàkk, ñu koy wax naïveté. Kon alxamru mooy ndox mu bari, waaye buñ ne alximru mooy ak nooneel gu nit denc ci dënnam, waaye buñ ne alxumru mooy koo xamante si ni ku naïve la, koo xamante si ni amut xam-xam ci lenn li, ngir ñàkk xam-xam gu mu ñàkk xam-xam ci àdduna ak ñàkk dox bam jox ko lu bari ci xikma ak xam-xam bu koy may lum dugg xam nam koy doxale. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.